أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي همامي ذاك أحمد التجاني.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه: قل رب زدني علما، وقال: بعثت معلما، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين، على كل معلم خير إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني وعن كافة خلفائه، ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه. يا همة الشيخ فاحضري لنا في هذا المحضر والطفي بنصرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قديم بالأرل. أنر دجى جهلي بنور العلم يا واسع العلم ومحي الفهم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu musloo ci seytaane mi nga xam ne mooy suñu noon, nga xam ne di ko tax a jóg yëpp mooy gàllankoor nit ba bu mu àgg, bu mu taxawee xilaaf ak Yàlla gi nga xam ne moom la ko Yàlla teg. Ñu ñaan Yàlla musal ci moom, di julli ci, di tàmbale ci tur Yàlla mi nga xam ne loo ko tàmbalee Yàlla barkeel ko, di julli ci yonentu, di sant Yàlla ci xéewal ak xalimba mi nga xam ne si la jàngale nit lu mu xamal nit lu mu xamutoon. Saa su nekk bët bu set muy xamal nit lu mu xamutoon. Di julli ci yonent bi nga xam ne Yàlla bi mu koy ñaanloo, di ko laajloo ndollal, waxu ko benn lu may ne ko: Yàlla nag ma dolli xam-xam. Ñu xam ne bon xam-xam mooy li gën ci nit ki di ko sàkku, mooy li gën ci nit ki di ko ut. Ndax Daawuda bu ko Yàlla jox nguur, dañ ne da koo tànn loon alal ak nguur ak xam-xam, mu tànn xam-xam, Yàlla jox ko nguur ak alal rek, boole sa xam-xam. Yonent boobu nga xam ne mooy Yàlla daf maa yónni pour may jàngale. Moo tax jàngalekat maqaamam niñ ko waxoon dafa foor. Moo tax bépp xaskan, bépp xeet boo xam ne dañuy desal gannaaw xam-xam ak njàngale, di doxadal jàngalekat yi, rawatina ñuy jàngale diine, askan woowu du jëm kanam. Bépp askan woo xam ne nag dañuy fonk jàngale ak yar, rawatina ñuy jàngale diine, sa kanam rek ñu jëm. Yàlla na Yàlla fay julli ci yonent boobu, saxaaba yi nga xam ne ñooy njiiti jàngalekat yëpp ak képp kuy taxaw di jàngale lu baax. Ñaanal suñu sëriñ Cheikh Tidiane, Yàlla yokk ko leer, yokk ko ay may, ndax moom itam li mu def ci xam-xam lu yaatu la, ak xalifaam yëpp nga xam ne ñoom ñëpp borom xam-xam lañ, ñu def lañ ci xam-xam, rawatina suñu sëriñ bi ñuy jàng muy Cheikh Omar Fouti. Waaw, di wax ne démb ñu ngi taxawoon ci ne koo xam ne dafa indi loo xam ne yonent bi digle ko, waxu ko, mu bàyyi li yonent bi tere, kooku bon indiwul dara, kooku dañ koy yedd ba àllaaxira. Koo xam ne dangaa dem jural ci sariya bi loo xam ne amoo foo ko, bokkul ak li yonent bi indi, bokkul ak li yonent ngay digle, li yonent bi digle, di tere li yonent bi tere, kooku dañ koy yedd yawmal xiyaam. Mu ne ñu commencé tey, mu ne wa min huna, ci fii nag, bakkaala jooy Malik, imam Malik, Malik ibnu Anas, imaamu daarul hijrati, ki nga xam ne mooy ilimaan daarul hijra te mooy Madinatul Munawwara. Ci taxawaay bii la jooyee, ndax képp koo xam ne dangaa jural ci sariya loo xam ne danga koo jural ci xam-xam loo xam ne ci sariya yoon bokkul ak yonent indi, bokkul ak lim tere, Bon, dañ la yedd. Mu ne Malik foofu loolu tax mu jooy ca almutaqaddima sikru ba nga xam ne jiitaloon nañ ko. Maa annahu ànd ak naka moom Malik lam yëb ni tabaxut ilaa ala usulin saxihatin lu may ci ay cosaan yu dëgër yu wér. Fatawa yépp Malik def ci ay usul yu wér la ko teg, waaye taxut mu ngi jooy ndax naan su ma yëgoon duma di génne benn fatwa. Walakin ne wante moom xaafa ragal na ala adati awliya illaahi ci baaxab waliyu Yàlla yi alaarifina yi aji xam bii ci moom. Baaxab waliyu Yàlla yi xam Yàlla, ñoom buñ defee lu baax ba pare dañuy ragal, ndax annahum naka ñoom laa yu'minuuna duñ hóolu makrullaahi jaayab Yàlla, ndax ñoom duñ hóolu jaayab Yàlla. Jaayab Yàlla mooy Yàlla may la dara nga dem boo sàggantut nga fàtte Yàlla mi la ko jox, nga yëg sa bopp. Loolu mooy jaayab Yàlla. Dana dal nit ki ci xam-xam, dana ko dal ci alal, dana ko dal ci pouvoir, ci nguur. Yàlla jox la nguur, nga dem ba fàtte ne Yàlla la jox nguur gi, di ci def loo xam ne danga dem ba def lu wuuteeg lu Yàlla def, lu Yàlla santaane, wala ngay xaayal lu Yàlla santaane, wala ngay def lu Yàlla tere. Xam-xam dana ci nekk, dem ba mu yàgg ngay daganal luñ daganal, di xaraamal luñ xaraamal. Alal tamit danañ ko ci def. Waaw, loolu nag suñu xamee seen alal nag, buñ defee ba pare tamit dañuy ragal ne Yàlla bu ñu bu lii jaayab Yàlla la. Te loolu moom mooy li war jaam bu nekk. Da ngay def lu baax ba pare, am si nag ak xaw foog rajaaw daa si nga war a nekk. Soo defee lu baax, yaakaar Yàlla nangu ko, ragal Yàlla delloo la ko, ndax Yàlla ay mbiram dafa yéeme, te doomu aadama tamit ay mbiram dafa sew. Qaala wax na Sha'raani, imaam Sha'raani du Wahab radiyallahu taala, yal na Yàlla gërëm ko: fala tafriqata indana, fala tafriqa, déet ak tàggale, indana ci ñun, bayna a'immatil muslimin, ci diggante njiiti jullit ñi. Ñun de duñ tàggale njiiti jullit ñi. Kama la tafriqata, comme ni nga xam ne déet ak tàggale, indana ci ñun, baynal anbiya, ci diggante yonent, wal mursalin, ak ñu yónni ñi. Ñun daal suñ taxawaay ci yonent yi ak ñu yebal ñi, ndaw ñi, mooy duñ si tàggale kenn li ñu ko Yàlla san Alquran santaane. Waaye tamit nag ci borom xam-xam yi lislaam bi, noonu mooy suñ taxawaay, duñ si tàggale kenn. Alayhim, Yàlla nekk ci moom yonent yi, asalaatu wasalaam. Maal imaan yi, ànd ak gëm, dañuy gëm nag ne ñoom seen liñ farlu ci dafa lu wér la, ndax ci seen gëstu ak seen seen baat, seen jàqet si lañ ko teg. Moo tax dañ si ànd ak gëm, duñ leen tàggale ba pare dañ leen di gëm nag. Mun na fa man faraqa, tàggale, ku tàggale na, bayna a'immati, diggante njiit yi, faqad xaana, huruj na, Allaaha Yàlla, wa rasul, ak yonentam bi. Koo xam ne dangaa dem di séparé borom xam-xam yi lislaam bi, rawatina ñi nga xam ne dem nañ ba am maqaamal ijtihaad, nga leen di séparé, di gëm ñii, di wedd ñee, mu ne ku ko def xuruj nga Yàlla ak yonent bi. Wa fata, nga hubbi, baaban, buntu, mina zulmi, ci tooñ, xaasil ummati, xeet wi, nga hubbi buntu boo xam ne danga ciy tooñ xeet wi. Waqad sakara, jàngat na wala tudd na, al ulama, borom xam-xam yi, fi kutubil aqaayid, ci téere pas-pas yi, wax na ci ne annahu, naka moom, yajib, dina war, ala kulli insaanin, ci képp nit, an ya'taqida, muy fas ne, anna saa'ira a'immatil muslimin, naka mboolem njiiti jullit ñi, xilimaani jullit ñi, ala hudan, aji nekk lañ ci njub, mi rabbi, ngu tukkee seen borom. Mboolem téere aqaayid boo fa demee, dañuy wax ne da ngay gëm ne bokk na ci sa pas-pasu jullit, mu gëm ne mboolem xilimaani jullit ñi ñoom ñëpp ci njub lañ nekk. Waaw, ndax ñoom saxaaba yi lañuy roy, te yonentu wax ne asaabi kan nujuumi. Waaw, sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw, bu ngeen si roy rek jub. Fa in yakun, dem nekk na, saalika loola, kashfan, di huññi, mooy njub moo ñu xam, dañ leen ko huññi, Yàlla leen ko wan ci mbaaxam, seen ak sell ak seen ak jaamu Yàlla, ba seen nuuraaniye not, Yàlla wan leen ko. Fa imaanan, topp ngëm. Waaw, wala ñoom gëmuñ ko, waaye dañ koo gëm. Xamuñ kasu, waaye gëm nañ ne lii ñu def, def nañ ci seen kem kàttan ba nga xam ne xeeñtu nañ ci sharia, ba nga xam ne fi ñu ko teg fu dëgër la.
Mu ne wa man nasala, ku wàcc nag, anil imaani, ci ngëm, faqad xasira, perte na, ma alxaasirin, ànd ak way perte ñi. Koo xam ne da nga fee wàcc ngëm ya, gëm li ñu war a gëm nga ba ko fi. Te bokk na ci nga gëm ne mbooleem fu borom xam-xam jullit ñi, ñoom ñëpp ci njub lañ nekk. Ku ko weddi nag, yow perte ngay, da ngay perte ànd ak way perte ñi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Qultu, ma ne man Cheikh Omar, wal amru, mbir mi, kama xaala, comme ni mu ko waxee la rek moom Shahraani. Mu ne xaala, wax nañ fii Jam'ul Jawaami, ci téere bi ñu tuddee dajale yuñ boole yi. Xaati fan muy aji tofal. Ala ma yajibu, ci la nga xam ne war na, i'tiqaadu, fasam. Wax na ci Jamoo Jaami, tofal ko ci li nga xam ne dañ ko war a fas, ci pas-pas ab jullit la war a nekk. Mu ne wa anna Shafii ya, naka Shafii, wa Malikan ak Malik, wa Aba Xanifata ak Xanifa, wa Sufyaaniyiina ak ñu topp Sufyaan Sawri, wa Ahmad ak ñu topp Ahmad ibn, wa Awsaa'i, wa Isxaaqa, wa Daawuda, wa saa'iru a'immatul muslimin, ak mboolem njiitu jullit ñi, ala hudan, aji nekk lañ ci njub, min rabbihim, ku sikki seen borom. Mboolem ñi ma lim ñëpp ci njub lañ nekk. Moo tax ku ci wedd kenn rek, mook yow mu weddi benn yonentu, sa ngëm matut. Benn yonentu boo ko weddee ci yonent Yàlla yi, sa ngëm gi wérut. Waaye benn borom xam-xam ci umma bi boo ko weddee, sa ngëm, sa pas-pas bi wérut. Mu ne wa fil kawaakibi saati, as ñëw na ci biddiw yu jolli yi, li saati, li Suyuti yi, ñeel Suyuti, téeréem bi mu tuddee al kawaakibu saati. Lii aw way la. Mu ne wa Shafii wa Maliku wa Hanzalu Isxaaqu wa Nu'maan wa ibnu Hanbali wa ibnu Unaynata maa Sawri wa ibnu Jaririn maa al Awsaa'i wa Zahiri wa sairu al a'immati ala hudan min rabbihim wa rahma. Moom noonu la ko Suyuti waxee ci Kawkabu Saati. Mu ne Shafii ak Malik ak Hanzal ak Hansala ak Isxaaqa ak Nu'maan ibnu Hanbal, ibnu Uyayna, ànd ak Sawri ak ibnu Jarir ak ànd ak Awsaa'i ak Saahiri, mooy Daawuda ak Saahiri, ak mboolem njiiti ak mboolem ilimaan yi, ala hudan, aji nekk lañ ci njub, min rabbihim, gu tukkee seen borom, wa rahmatan, ak yërmaane. Ñooñu ak njub lañ ak yërmaane. Moo tax ñu Yàlla moom ci umma bi, yonentu waxoon nañ la ne bokkoon na ci jagleeg yonentu bi, wuuteeg borom xam-xam ñoom yërmande la, wuuteeg yeneen xeet yi. Wa qaala, wax ne as-Suyuti, Suyuti fi sarxi, ca saraa ba mu doon saraa loolu, ay lu mu si jublu ne nactaqidu, ñun dañuy fas, anna haulaai a'immati, naka njiit yi, te mooy borom xam-xam fóodi yi, wa saa'irul muslimina, ak mboolem jullit ñi, ala hudan, aji nekk lañ ci njub, min rabbihim, gu tukkee seen borom, fil aqaidi, ci pas-pas yi, wa xayriha, ak lu dul pas-pas yi. Ñun liñ gëm mooy borom xam-xam bi mooy njiit yi nga xam ne ñooy njiiti jullit ñi. Waxuma njiiti jullit ñi ak jullit ñëpp sax, ñun liñ gëm mooy ñoom ñëpp ci njub lañ nekk. Loolu nag mooy pas-pasu jullit bu sell. Waaye doo jàpp ne yow yaa nekk ci njub, keneen nekkul ci njub. Sooy tuumaal sax, dangaa war a tuumaal sa bopp, waaye bul tuumaal ak keneen. Ndax wéefarloo nit wala nga koy bidaaloo moo gën a garaaw nga rey ko. Ndax boo ko reyee moom, bakkan bi rek ngay faat, waaye boo ko yéefarloo nag, danga koy xañ mboolem loo xam ne ji xaq la ci jullit bi. Wa xayruha, intaha, waxi Suyuti yi jeex na. Qaala, wax na Muhammad ibn Omar al-Qadamisi, Muhammad ibn Omar al-Gadamisi, dama Gadamis, fi kitaabil aqaid, ci téere pas-pas la ko ñeel ko, téere boo xam ne ci pas-pas yi la koy wax, te mooy li ñuy gëm ak li ñuy war a fas. Mu ne qaala, wax na as-Sayful Amidiyu, sëriñ bi ñuy wax Sayfu Amidi yi, rahimahullahu taala, Yàlla ko Yàlla yëpp, wax na ne wa kaana, nekkoon na, al muslimuuna, jullit ñi, inda mawti yonent, mawti nabi, ci faatug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ala aqidatin wahidatin, ci benn pas-pas. Mu ne jullit ñëpp bi yonent faatu benn pas-pas lañu amoon. Lam yaqon, tabbiwun, baynahum, seen di ixtilaafun, ak xuute, illa fi masaila, lu may ci ay masala ijtihaadiyatun yuy ko jóg farlu rek. Ñoom si masala farlu yi lañ dana amoon ay xuute, waaye pas-pas moom amu fi. Yoo xam ne laa tuujibu, du waral, takfiran, ak weddil. Masala ijtihaad yi nga xam ne duñ si weddiloo kenn, duñ si xéefarloo kenn. Walam yaqon, tabbut, baynahum, seen diggante, ixtilaafun, ak xuute, fil masail i'tiqaadiyati, ci masalay pas-pas yi.
Li ñuy fas boobu ñoo amuñ si woon lu ñuy wuute. Ila an safara saxara ba mu feeñ nufaatul qadari, way dàq dogal yi, ñi nga xam ne dañoo dàq ne dogal amul. Ba ñooñ ñëwee nag ca wuute ci pas-pas commencé am. Nufaat mooy jamo naafi, jamo manxuus faat lay nekk. Comme nga ne rama, rami, rumaat, saa, saai, soaat, nafa, naafi, aji dàq, nufaat. Ñi nga xam ne dañoo dàq xadar, xadar mooy dogal ne dogal Yàlla dogalu fi dara. Loolu su ko defee problème la, dañu ñoo indi problème yi. Te nag bëri na si ñoo xam ne bi lislaam demee dañoo tuubaat ba pare nekkaat yeneen pas-pas, ñoo ci indi yeneen pas-pas yooyu indi ci ay pour mën a wuutale jullit ñi. Wa huwa moom awlul xilaafi mooy njëxel benn ak wuute annaasi bu sosu fil itiqaadaat ci pas-pas yi. Loolu mooy premier wuute bu am ci pas-pas yi. Lam yesal dañut alxilaaf wuute gi fil itiqaadaat yi ci pas-pas yi yatashaabu di ñang di bànqaasu. Bañ su defee nag mu commencé nag di bànqaasu, di bànqaasu ñu ba ñuy wuute ci bëri. Ndax yeneen xeet yi ñu ubbi woon, bañ jëlee falsafa dañ ko see dugal, indi fi ilmu kalaam, ñu bëri ñu dugg ci ba pas-pas yu bëri ñu am lu ñu ci wuute. Waaye lislaam lam indi woon dafa leer naññ. Te loola tamit bu ñu si nekkee tamit benn ko wuute du fi am. Ila an balaxa ba mu jot ixtilaafu ahlul islam, wuuteeg ñooñ lislaam, ila 73 firqatan, 73 kuréel, kama axbara, comme ni mu solo woon bi saaliki ci loolu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu indi ay xalaat wuute ak ñuy wuute ba jullit ñi dem nañ ba mat 73, ndax def na woon nasaraan yi séddale ko nañ 71 ci ay kuréel, benn ci nekkul ci njub moom. Yahuud yi wuute séddale nañ 72 kuréel, kenn nekkul ci njub. Jullit ñi nag danañu séddale ko 73 ci ay kuréel, benn kuréel ba rek moo ci nekk njub, mooy la nekkoon ñu pas-pas yi nga xam ne yonent bi ak saxaaba yi ak ijmaawul umma mi moom si lañ nekk. Loolu mooy li ñu kuréel bu wér bi. Firqatan innama huwa ixtilaafu fil aqaidi ad-diiniyati, maanaam xuute bi nag dafay nekk ci pas-pasu diine yi, al usul yi cosaan, al qat'iyati yi ko jóg dogu, yi nga xam ne cosaan la boo xam ne dogu la, Yàllaa ko wax, yonent wax ko mu leer nañ, yooyu wuute googu fa lay nekk. Mimma yakunu ci li nga xam ne nekk na al musiba, al musiba aji jot fiyaa ci moom waahidan benn ijmaan ci li d'abord. 70 kuréel yëpp nag ka ci xam ne moo ci jot dëgg benn kenn rek la. Laxtilaafa déet wuute, waaye wuute nekkul nag fil ijtihaad ci farlu fi furon ci sann yi ci bànqaas yi njort yi, yi nga xam ne ay furon la yoo xam ne nekkul xat yi, nekkul yoo xam ne dogu la, waaye dañ koo jort, maanaam man jort nañ si lii, yaakaar nañ ne lii, loolu moom ixtilaaf nekku ci. Mimma yakunu ci li nga xam ne dafay nekk kullu mujtahidin bépp waa ji farlu fiyaa ci moom musiban di aji jot dëgg, comme Malik ni ki Malik wa Abu Hanifa ak Abi Hanifa wa Shafi ak Shafi wa Ahmad ak Ahmad wa nahwu ak ñu mel ni ñoom minal a'immatil mujtahidina ci fóore yi nga xam ne dañuy farlu. Fa kulluhum képp ñoom ñëpp ala aqidatin waahidatin benn pas-pas la am. Soo demee ci Malik ak Shafi yëpp wuute wuñ ci pas fil usuli diini, ci cosaani diini wuute wuñ ci, ñoom ñëpp benn pas-pas lañ am. Soo demee ci Malik lim li pas-pas ni mu gisee gëm Yàlla ak xisaam yëpp, boo demee ci Shafi moom koy fekkee, boo demee ci Abu Hanifa, boo demee ci keneen, boo demee ci keneen. Ñi topp seen kaw tamit te sukkandiku seeni wax, ñoom itam loolu la. Wa kulluhum képp kenn ci ñoom ala ma alayhi aji nekk la ci la nga xam ne sa la nekkoon annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa masaahibum seen ngër yi kulluhum lépp tarjon dafay dellu ila firqatin waahida ci benn kuréel bi nga xam ne moo doon al firqatu naajiya bi yonent waxoon. Wa hiya moom an naajiyatu mooy aji mucc ji allati ji nga xam ne ala ma alayhi mu ngi nekk ci li nga xam ne sa la nekkoon annabi yonent sallallahu alayhi wa sallam wa asaabi ak saabaam. Jaala naa, jaala nii wala jaala naa, Yàlla nañu def ñu allahu Yàlla, jaala nii Yàlla ma Yàlla def, Cheikh Omar mooy ñaan allahu Yàlla wa iyaakum ak yéen min ahliha ci ñoñom dunyan ci àddina wa uxran ak àllaaxira. Bon, ixtilaaf ci aqida Bi ñëwee ñi nga xam ñoo di dindi dàq ay xadar, te loolu mooy bi ñu demee ba falsafa yeneen xeet yi seen falsafa dugg, ñu indi fi di discuter si yoo xam ne si aqaayid la pour indi ay taskik rek. Loolu yëpp nag dara taxuloon def ko lu may indi ay taskik pour mën a yàq pas-pas ak jullit ñi. Loolu nag jullit ñi war nañ koo xam. Su ko defee am na suñu dem ba dugg si sax ba di xéefarloo seeni moromi jullit, te fekk ne no seytaane rek noonu lislaam yi ñoo ko créé. Kon jullit ñi war nañu tey bala ngaa xéefarloo sa mbokkum jullit da nga xool bu baax a baax li ngay wax. Bon, li boroom xam-xam yi li dëppoo ku si nekk rek yaa ngi ci fariix bi nga xam ne mooy fariix naaje. Yeneen bëri ay kuréel yi nag bëri nañ fi. Waaw, léegi-léeg na am ñoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne ci loolu lañ nekk, ñoom ñu bugg leen see génne. Nit ki ñu asaabu tariixa yi, te tariixa yi seen borom yëpp ci sunna lañ ko teg, te bépp koo dem dañ la indi dalil yu wér peng. Moo tax ñi nga bugg a tàggale jullit ñi rek ñoom ñooy jaar foofu, muy yahud yi ak ñi nga xam ne dañoo bugg a not àdduna bi, mooy jaami seytaan yi. Wa fi idaati duj na leeral lëndëm, téere bi noonu la tuddee idaatu duj nati. Moom itam wax na ne wa malikun wa ahlul ijtihaadi kullun ila nahji sawaabi haadi ka Shafii wa Abi Hanifati wa Ahmadu si rutabil munifati wa kulluhum ala hudan min rabbihim ilax bayt wa fi jawharati tawhidi wa malikin wa sairul a'immati kasa Abul Qasim ha hudatul ummati. Mu ne moom dafa wax ne wa Malik wa ahlul ijtihaadi ak ñooñ farlu fadu yëpp, kulluhum kullun képp kenn illa nahji sawaabi aji jëm la ci yoonu njub, wala haadin aji jubale la illa nahji sawaabi ci yoonu njub. Ku nekk rek ci yoonu njub lay jëmale. Ka Shafii ni kii Shafii wa Abi Hanifa ak Abi Hanifa wa Ahmad ak Ahmad ibn Hanbal ci ruti bi ñi kii boroomi daraja al munifati jële aji sell. Mu ne wa kulluhum ñoom ñëpp nag ala hudan aji nekk lañ jub min rabbi seen borom. Indiwul foofu la sa bay, mu ne ilax al bayt ba sa ba jeexal bayt ba. Wa fi jawharati tawhid ñëw na si téere bi ñuy wax jawharatu tawhid moom itam. Mu ne wa malikun wa sairul a'immati kasa Abul Qasimi huddaatul ummati. Mu ne wa malikun malik wa sairul a'immati ak mboolem ilimaan yi, kasa naka noonu Abul Qasim, Abul Qasim taalibe la ci taabi'am Malik yi la. Mu ne huddaatul ummati ñooy way jubali xeet wi. Wax nañ la haadi jamo huddaat, ismu manquus, ismu faa'il manquus boo ko def jamo taksir da ngay wax fuhaat. Ñoom ñooy jubal xeet wi, maanaam seen xam-xam bi ak seen fataawaay yi bu ci xeet wi jaaree rek dañuy jub, ndax ñoom ñëpp ci jub lañ nekk. Mu ne bon fa waajibun aji war la taqlidu hibrin roy fóore minum ci ñoom. Bon fóore ju ci nekk rek war nañu roy ko. Kasaanaka noonu xakkaa la ko nettalee alxawmu nit ñi bi lafsin ci baat boo xam ne yëfu mu danañ ko dégg. Maanaam nit ñi loolu lañ ko waxee baat boo xam ne ñu ne kii limaan yi ku ci roy rek kenn koo ci roy da nga jub, bon nag war nañu roy leen. Wa fi sarfi itxaaful muridi ñëw na ci sara bu ñu tuddee itxaaful muridi, mooy may taalibe bi. Itxaaf mooy may ko, te may li ñu koy may mooy xam-xam. Murid mooy taali ki sàkku Yàlla. Murid moom du dara, muy ku namm Yàlla. Waaye buñ ko seetloo dëgg-dëgg, murid mooy Yàlla. Nit ki moom muraad la, ndax Yàlla ne su ma neexoon du ngeen xeex, man maay ma inna laa faal li ma yuridu. Bon Yàlla mooy murid. Waaye nag si majaas mën nañ ko tuddee nit ki nga xam ne dafa namu dara, waaye dëgg-dëgg murid mooy Yàlla, ñi si des moom ay muraad lañ rek. Sa sara bi ittihaafal murid mu ne wa malikun Ibnu anasin wa Malik Ibnu Anas wa saa'ir ak ay wa saa'irun ak mboole seen ay baaxil a'immati mboolem ñi des ci njiit yi almahudina yi ñi nga xam ne min nañ leen, mooy xam nañ leen. Yaani lu mu si namu a'immatul muslimina njiitu jullit ñi rek. Muy wax si itixaaf bi mu nekk abi Abdullahi ni ki bàyyi Abdullahi Muhammad Ibnu Idris al-Shafii Kenn la ci, radiyallahu anhu. Wa Abi Hanifata Nu'man ibnu Sabit, ak Abu Hanifa Nu'man ibnu Sabit kenn la ci. Wa Abi Abdullahi, Baay Abdullahi Ahmad ibnu Hanbal, radiyallahu anhum ajmain. Mu ne wal awla, mu ne li gën a xëy, jaalu al kullu, jaalu alil kamaali, nga mooy def ñooñ mat ñi moo gën, ma ne ñi mat ñëpp nga dugal leen ci. Mu ne bon li yudxila, bon dana dugg ka ngir mu dugg ci ka Sawri, ni ki imaam Sawri, mooy Sufyaan Sawri, ak Ibnu Uyaynata, mooy Sufyaan ibnu Uyaynata. Dafa am Sufyaan ibnu Sawri, waaye ñoom nag suufi, si suufiya bi lañ leen gën a xam, waaye ay fuqaha lañu, fuqaha suufi lañu. Wal Awsaa'i ak imaam Awsaa'i, xusuusan rawatina imaamu ahlu sunnati, njiital ñooñ sunna yi, te mooy Abul Hasan al Ashari, Abul Hasan Ashari, wa Abul Mansour al Maturidi ak Abul Hasan Maturidi. Te ñun ñi nga xam ne ji ñuy wax fii ahlu sunna, ñeneen ñi, ñun ay Ash'ari lañu. Fiqhul Ash'ari, gis nga boo koy jàng mun sax dañ lay wax ne aqidatu Ash'ari yi la ñu amee ak fiqhu Malik, waaw, ak tasawuful Junaydi. Soo demee mun Mursid loolu lay wax. Maanaam ñun mas suñu cadre yi ñu nekk, su dee ci aqida Ash'ari yi lañu, su dee ci fiq Maliki lañu, téere ba Mursid, su dee ci axlaaq te mooy tasawuf, Junaydi lañu topp. Ash'ari ak Maturidi ñooñu itam ay imam lañ. Ay lu ma si jublu, mislu man ñoo ñu ma wax nii, mislu man sukkira, kem nañ tudd lañ, fil hidaayati, jubal jaam yi, wa istiqaamati tariqati, ak jub ak yoon. Abul Qasim ibnu Muhammad al Junaydi. Abul Qasim mooy, bu fekkee ne Abul Qasim bi wax, bon imam Junaydi la si jublu fii fële ci kaw. Mooy imam, mooy Muhammad la tudd, mooy Junaydi. Wa yaxtaqidu, muy fas, anna Malikan, naka Malik, wa man sakkaroo, ak ñun tudd maa wànd ak moom, hudaatul ummati, ñoom ñooy ñuy way jube xeet wi, way jubale xeet wi, allati, xeet wi nga xam ne hiya moom xayru umam, mooy gën ji xeet. Fa hum ñoom xiyaaruhaa, ñooy ay tànneefam. Ba dama sukkira, gannaaw buñ tuddee, mina saxaabati, saxaaba yi, wa man maahum, ak ñi àndoon nag ñoom. Bon ñii ñu tudd nii, Malik ak ñi ñu tudd ñëpp, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jubal xeet wi, ndax ñoo leeral waxi saxaaba yi, leeral waxi yonent yi nga xam ne saxaaba yi leeral luñ ko woon, ci dégg gu leen Yàlla may ak basiira ak kasfu yi leen Yàlla may, ba tax lislaam bi mën a sax ba léegi. Benn vidéo maa ngi ko def, benn yahud muy wax ne lislaam li ko may mu def, dafa mën a résister. Waaw, xam-xam bi mu indi ak téeréem bi mu indi dafa mën a résister, waaye borom xam-xam yi tamit dañoo mën a résister, ndax dañu indi ay hujja ak barahin yu dëgër yoo xam ne dara mënu koo fanq. Looloo tax lislaam bi nekk fi ba léegi, ak fu mu dem rek, luñ ko xeex xeex xeex, buñ ko mayee jàmm, bu wane woo rek, doomu aadama daf koy nangu, ndax dafa dëppoo xelam doomu aadama. Fa waajibun, war na, indal jumhur yi, ca mbooloo mi, ala kulli man lam yakun, ci képp koo xam ne nekkul, fii ci moom, ahliyatul ijtihaadi, xeyoog farlu, al mutlaq ga di guñ boyal. Farlu mooy masala bu ñëw rek nga mën saa génne sa xalaat. Koo xam ne amoo capacité boobu, amoo ahliya, ahliya mooy ak xeyoo, compétence bi amoo ko. Mbooleem jullit ñi, képp ku ci amul compétence mën a farlu, farlu ijtihaad dafa war ci yow taqliidu roy, taqliidu roy. Ay luñ ci jublu ci taqlid, al axsu jàpp bi masabin ci ngër, aw bi masabi xibrin ci ngërëm borom fóode, minhum ci borom xam-xam yooyu ñu tuddoon. Koo xam ne amoo xam-xamu, capacité mën a def ijtihaad, dangay daal di roy ci fóode yooyu fil ahkaami, ci xatte yi, al far'iyati, yee ko jóg bànqaas. Ama usul yi moom Dafa leer, amul fu wuute. Usul yi moom fuute wuñ ci. Bon nag farxon yi si lañu wuute. Léegi nag yow faran yooyu mën ngaa seet ki la ci doy. Masalan boo xam ne yaxruju dana la génnee min haadi taklifi ci jamono ci kóllëre rek toggeef bi taqlidi ayyuhum, ci roy ku mu si ñoom saa la soob. Su boobaa da ngay génn nag ci miineelu toggeef goo xam ne bu la neexee ku la neex nga roy. Léegi ma su boobaa yow da ngay am kenn koy roy. Gannaaw si amoo mustawa ijtihaad di farlu, duhul ne da ngay dem rek to roy kii tey nga roy kële, déedéet. Loolu ku am xam-xam lañ ko sant. Mujtahid mooy lañu may permettre mu mën a jël si kii, jël si kële, jël si, ndax moom xelaat gis na fikram ba gis ne man sama xalaat fii la, sama xam-xam ak sama gis-gis kii la, kii mu wax nii moom laa gën a jàpp ne moo gën a wér. Waaye ki nga xam ne amoo awle boobu da ngay xem ci kenn. Waaw, su ko defee da nga mën a dem si loolu. Liñ la wax ahkaamul faran yi muy usul yi. Mu ne waqad inxaqada fasuna al ijmaa dëppoo ala anna man qalada nekk koo xam ne roy na fil furuun yi ci bànqaas yi wa masaayil ijtihaad yi ak masalaay farlu yi waahidan kenn min haulaay aimati yi njiit yi baxda taxaquqin gannaaw ak dëggum, baxda taxaquqin dabti mazhab yi gannaaw dëggal ak tënk ak mas ngërëm mi bi tawfiiri suruuti ci matal ak sart yi wa intifaa'il mawaani ak dàquk tere yi bëri un kus dañ la min haadi taklufi ci kólle rek toggeef fii maa qalada ca la roy na fii ci moom. Su boobaa kooko toggeef te xëtu toggeef dafay dañ ci moom, maanaam du dafay roy gi mu roy rek da koy doy, amul tegatuñ ko nag muy jéem a di gëstoog leneen gannaaw si moom amul mustawa boobu. Waaye nag dafay def taxqiq ba xam ne kii may roy masama bi fi mu ko teg fu wér la. Su ko defee mu roy si jàpp si. Su boobaa lam say jëf dañ ko da koy dafay nangu. Comme ni nga mu ne intaha mulaqasan, maanaa waxi sarxu Ithaaful Murid bi li mu doon wax, mu ne da koo tënk de jeex na ci ñu résumé ko. Su ko defee masalan wute bi léegi ni ki asakaay gerte fii Sénégal su am na wuute. Maam Alaaji moom du ko génne ndax nee na li ñuy génne asaka xeet yi ñuy lim gerte bokku ci. Mu jël ko dem ba Màkka laaj ko, ñu ne ko ñu wax leen, ñu ne ko lii bokku ci ndax gerte dañ koo jàpp ci rënd yi, jàpp ko ci fawaakix yi. Da ngeen génne asaka ci li génne suuf si. Am na ñoo xam ne lépp lu génn suuf nag dañ ko war a asakaal, naaje yeeg batañ ci yeeg ñëpp. Waaye nag hadis ñëw, yonentu cité ay xeet yoo xam ne yii si la asaka war. Ba loolu nag si la sukkandiku. Ful Soudan lañ koy wax, boo demee Maroc kaw kaw lañ koy wax. Moom demee ñëw mu ne moom nag gisut si ne lim gëstu ak bëstum gisul ne gerte asaka war na si, moo tax du génne. Moom Alaaji Maalik moom fat doom bi wax ne mooy asaka dafa war gerte ndax ne tudduñ ko si fii, waaye nag si gëstoom daf ko def ixtiyaatan ngir léemtu. Te gannaaw si wax nañ ne li kulli say si ku saytin min saytihi, te gerte dafa am diw, bon moom daf koy génne. Su ko defee nag lay koy génnee la borom diw ba ni koy génnee, loolu lañuy wax. Benn ñu def ko diwlin natt ko, wala ñu def ko comme ni ñu def saytoon. Te loolu tamit léemtu na. Te asaka tamit xikma bi li tax mu ne tamit te lii liñ siy bay kam mi bi ñu si bëri na bëri goo xam ne su dee rënd la tamit dañ koy jaay di si jëriñu. Bon tak su fekkee ne joxuñ ko asaka, mën naa am ñi jox asaka duñ si am lu bari, muy loo xam ne tamit dañ koy nangu. Moo tax ku ko génnee kenn waru laa wax dara, ndax am nga royteef boo xam ne ijtihaadam teg na ko ci fu wér. Soo ko génnewu tamit am nga royteef boo xam ne ijtihaadam teg na ko fu wér. Loolu mooy ixtilaaf si front yi. Waaye usul moom doo fekk kenn ku def ixtilaaf lu dul koo xam ne Dafa génn di fireex la boo xam ne bokku ci lislaam. Bon, looloo tax ñu wax ne ñi nga xam ne ay ima yëpp ci benn kuréel lañ nekk. Waaw, ñoo équipe bu football bu fi ñoo nekk ci ñoo, bu ñu leen ci misaal ci loolu, kii dafay défense, kii dafay defee nii, kii dafay ne, waaye ñoom ñëpp ci benn groupe bi lañ nekk, ñoom ñëpp a ngi ci njub. Waaw, Yàlla ñu Yàlla defal dégg topp. Waaw, kon nag mën nañu taxaw foofu nag, ma boobu ñu continuer. Des na, baax na. Bon, Yàlla ñu Yàlla may dégg topp. Lépp luñ ci wax mu taseeg sawaab, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lu sa taseeg njuumte, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal te xamal ñu ko. Ñu koy déglu tamit, luñ ci déglu islam, Yàlla nañu ko dégg te jëfee ko, te Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla delloo jullit ñi ci seen diine, dellu leen ci seen, delloo ci xam-xam, dellu ci lislaam, mooy alquran ak sunna ak waxi foo borom xam-xam yi jullit ñi. Ñu ñëpp ñu xam ne kaw ci gëm rek baax na, ñu bañ ko yàq. Li alquran wax ne yonent yi daal duñ ci wuutal, duñ ci tàggale kenn ak keneen, waaye borom xam-xamu jullit ñi tamit waruñu see tàggale kenn. Su fekkee ne yow amoo capacité bu mën a ijtihaad nag, boo ci royee kenn, jàppal ne li ngay nekk wér na, waaye boo gisee keneen jàpp sa leneen tamit, na nga jàpp ne kooku wér na. Ngeen xam ne yéen ñëpp ay mbokk ngeen, ñu jàppalante ba buñ may jaami seytaane yi ñu mën ñu dox suñu diggante, buñ may yahud yi ak nasaraan yi. Yàlla wax ne bu leen jàpp yahud yi ak nasaraan ñuy ay wàlliyu, ndax ñoom suñ xëyee bu guddi ba jot ñu ngi fexe ñu ngeen génnee ci lislaam bi mel ni ñoom. Yàlla ñu Yàlla dimbale, jàppale ñu, musal ñu ci seytaane ak pexeem, musal ñu ci noon yeeg seen pexe. Allahumma salli ala sayyidina.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.